Salaamaaleykum sama mbokk profane yi, dalee nag jàmm ci seen épisode bu bees ci wàllum droit pour profane. Man la seen naataango Fagnane Senghor. Mbégteeg bànneex la am ngir dalalaat leen ci suñu jotaay bu bees. Balaa ñoo tàmmali, ñu ngi leen di ñaax ngeen abonné wu suñu page bu nekkee defagoo leen ko, ak activer cloche de notification yi. Bu ko defee, bépp xew-xew bu ñu posté ci page bi rek du leen rëcc. Bu ko defee, mën leen jàll ci waxtaan bi. Ci suñu jotaayu tey bi, ñoo ngi leen fas yéene waxtaanee matukaay yi ñu war a jël bu ñu bëggee créer lu ñuy woowee société wala entreprise. Société daanaka contrat la, te boo ngeen fàttalikoo ci suñu waxtaan yu njëkk yi la, tegoon na leen ay poñ yi nga xam ne dañ ko war a respecter bu nekkee lu ñu bëgg a def contrat. Poñ yooyu nag day ñëwaat ci bu ñu bëgg créer entreprise. Te ci poñ yooyu dina am yeneen poñ yi ci dolleeku, mooy lu ñuy woowee tamit poñ yi nga xam ne législateur OHADA moo ko tëral. Maanaam dafa am ay dëkk yu bëri yu nekk Afrique yoo xam ne dañoo booloo tëral yooyu poñ yi tamit bu ñu bëggee créer entreprise, mooy lu ñuy woowee droit commun, mooy maanaam lu yoon bu Sénégal teg, mooy lu ñuy woowee code des obligations civiles et commerciales, ak droit OHADA bi nga xam ne boobu acte uniforme portant société droit des sociétés ak GIE moo ko tëral. Bu ajoo ci poñ yi nga xam ne wàllum droit commun la, maanaam yoonu Sénégal moo ko tëral, bu ñuy woowee code des obligations civiles et commerciales, boobu article 47 moo ko tënk, mooy li ñuy woowee consentement, objet, cause, capacité. Consentement mooy maanaam tey ñiy déggoo, ñii bëgg a créer seen entreprise, dañoo war a déggoo ci kàddu, juboo ci kàddu pour mën a créer entreprise bi. Objet bi mooy maanaam milieu bi nga xam ne entreprise bi ci la bëgg a yëngu dafa war a nekk domaine bi nga xam ne yoon terewu ko. Mooy maanaam comme par exemple bu nekkee tey wàllum jënd ak jaay oto la, wala jënd jaay kër ak affaire yooyu, genre activité yu mel noonu, yoon permettre na ko. Mais tey lépp luy ay jaay, wàllum jaay drogue wala ci ay sàcc ak affaire yu mel noonu, lépp lu yoon tere rek, entreprise bi warul dugg ci domaine yooyu noonu la. Bu ci topp mooy capacité. Maanaam tey képp kuy créer entreprise bi, mooy ñu bëgg a créer entreprise bi ñëpp dañoo war a nekk ay majeur capable, maanaam dañoo war a am 18 ans ba pare yor seen cër yëpp, maanaam du ñu am benn laago ci wàllum xel. Poñ bi ci mujj lu ñu woowee cause, mooy maanaam li tax a jóg entreprise bi dafa war a nekk lu yoon daganal, ba war entreprise warul dugg di yëngul ci ay affaires yi nga xam ne yoon da koy tere. Yooyu poñ ñoo aju ci wàllum droit commun, mooy maanaam yoon ci wàllum Sénégal. Bu ajoo ci poñ yi nga xam ne nag législateur OHADA moo ko tëral, poñ yooyu ñoo ngi aju ci wàllum ñeent, mooy li ñuy woowee mise en commun d'apport, affectio societatis, partage des bénéfices ak contribution aux pertes, ak formalisme de constitution. Li aju ci wàllum mise en commun d'apport mooy maanaam associé yi boole seen alal pour mën a créer société bi leen. Apport yi nag ñu ngi toll ci wàllum ñett, mooy lu ñuy am na lu ñuy woowee apport en nature, apport en numéraire ak apport en industrie. Apport en numéraire mooy maanaam associé bu nekk jël alalam indi ko pour mën a créer entreprise bi, moo xam ndax 100 000 la, 1 million la, 50 000 la, wala lu mu munti doon, waaye na doon ci wàllum koppar rek. Bu ajoo ci wàllum apport en nature, mooy maanaam associé bu nekk dee jël alalam indi ko pour ñu mën a créer entreprise bi, moo xam ndax kër la, moo xam ndax oto la, moo xam ndax tool la, wala leneen lu mu munti doon. Li ci am solo daal mooy associé bi jël alalam indi ko pour ñu mën a créer entreprise bi. Bu mujj di apport en industrie, mooy maanaam tey associé bi day indi xarañteem boole ko ci pour ñu mën a créer entreprise bi. Mooy maanaam bu nekkee amul koppar wala amul alal ngir mu mën a jël ngir boole ko pour ñu créer entreprise bi, mën a indi xam-xamam ak xarañteem boole ko ci ñu mën a créer entreprise bi. Bu ñu jëlee loolu yëpp nag boole ko, mooy li ñuy woowee capital social, mooy maanaam tey alalu entreprise bi wala alalu société bi. Bi ci topp di affectio societatis, mooy ngëm-ngëm ak bëgg-bëgg yi nga xam ne associé dañ koy am pour mën a créer seen entreprise, mooy maanaam gëm projet bi ba mën a créer entreprise gi ngir mën cee jëriñu. Poñ bu ci topp mooy li ñuy woowee contribution aux pertes ak partage des bénéfices. Tey bu ñu créer entreprise daanaka pour mën a bénéficier wul ci, mooy maanaam séddoo bénéfice bi leen. Tey bu nekkee entreprise bi dafa am bénéfice, lépp associé yëpp ñooy xaajoo bénéfice bi seen biir. Waaye tamit bu nekkee entreprise bi dafa am ay perte, maanaam dafa jànkonteel ay jafe-jafe yi nga xam ne dañ ko obligé mu am ay perte, perte yooyu tamit ne associé bu nekk da ciy am wàllam ci wàllum perte entreprise boobu leen. Comme maanaam bépp tey perte wala bépp lépp nga xam ne entreprise bi def na ko rek, ci ndod kaw ndodu associé bi lay ñëw tegu. Poñ bu ci mujj di constitution De l'entreprise mooy tey bu nekkee associé yëpp dañoo boole seen alal ak am ngëm-ngëm ak bëgg-bëggu créer entreprise boobule ngir mën te jëriñu ay bénéfices, tamit pare pour tamit entreprise bi bu nekkee dafa jànkonteel ay jafe-jafe, ñu fay perte yooyu nga xam ne entreprise bi doo koy def. Léegi mën nañ dañuy jàll ci li ñuy woowee formalisme, mooy maanaam tegtal yi yoon teg ngir mën a officialiser entreprise bi ndax yoon mën koo ràññee, mooy lu ñuy woowee formalisme. Formalisme nag dafa xaw a takku, dinañ ci gën a yaatal ci suñuy jotaay yi di ñëw, waaye balaa ñu ciy dugg foog ñu xamal leen ak xelal leen ndax entreprise yi bëri nañ te wuute yooyu. Ci boobu poñ bi la dinañ ci jot a waxtaan ci suñuy jotaay yii di ñëw. Kon mbokk yi, bu ko defee ci yile kàddu la ñuy yemale suñu jotaayu tey bi le. Ñoo ngi yaakaar ne amoon na leen njëriñ et neexoon na leen itam. Bu leen fàtte xamal ñu seeni réaction ci commentaire yi ak tamit aimer vidéo bi, partagé ko seen xarit ak seeni ànd jàmm. Bu ko defee ñu gënoon mën a yaatal suñu jotaay. Kon boog ñoo ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah. Jërë ngeen jëf.